Ànd leen ak ñun ci émission yu am solo ci TS TV.
Bamba di Bamba.
Seen émission jërëjëf.
Lu tax?
Xel xel yi.
Kocc Barma.
Farata.
Ak minal xadimi ilal xadimi.
Ci TS TV. Boo bëggee siiwal sam njaay, 77 488 91 88.
TS TV ci YouTube bi, dara du leen raw.
Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nuyoo bu sell boobu, di ñaanal xalifatu général kuli murid Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala guddal fanam ba naa lim liggéeyal si Ahmadou Bamba mu àggale ko ni mu ko soobee, barke xasida yi. Ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Soññi Ndaw ñi. Seen émission Soññi Ndaw ñi, comme mi nekk xoon ci parti ba lay jàll, mu nekk émission boo xam ne si dafa méngoo ak jamono, maanaam jamono joo xam ne si ndaw ñi dañoo jëm ci ak réer, bàyyi fan jóge woon. Moo tax ñu fas yéene def émission Soññi Ndaw ñi, bëgg leen a dindi doole leen fan jóge woon, mooy ci diiney lislaam ak ci hadis yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak xasida yi si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Moo tax ñu def benn émission Soññi Ndaw ñi. Tey ñu am suñu invitation bu am solo di Cheikh Ibra Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Mbacke. Ñu fas yéene dem tey ci temu xasida yi ak yoon wi ni muy doxe. Ñu fas yéene indi leen ci thème bu am solo, di leen ñaan ngeen bàyyi xel sunu émission Soññi Ndaw ñi. Kon nag ñu commencé thème bi di dem ci Cheikh Ibra Mbacke, di la bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne si ñoo bàyyi xel teg seen lépp di la seetaan ci émission TS TV, nga nuyu leen bala ñuy dem ci thème bi ñu waaj a tënk.
Salaamaaleykum yéen mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen nuyu yéen ñëpp rek, ak suñu président bi nga xam ne mooy suñu Talla, moom mi nga xam ne moo jiite suñu site bi di TS TV. Di leen nuyu yéen ñëpp nag ak cameraman, yéen ñëpp ñoo ngi leen siyaare bu baax. Ñuy def émission bi nga xam ne nag émission bu am solo la, waaw, dana jariñ ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi koy suivre. Waaw, di sant tamit sëñ Issa mi nga xam ne moo ñu fi invité tey jii. Waaw, ñoo ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax ci émission bi, incha allah.
Waaw, ginnaaw ci nuyoo bu sell boobu, kon nag ñu fas yéene wel programme bi. Ñu ngi leen laaj xasida yi ak nan la ko nit ñi war a jëfandikoo, maanaam loolu lañ bëgg nga leeral ko ñi nga xam ne si ñoo bàyyi seen yitte yëpp di ñu seetaan. Bismillah, Cheikh Ibra Mbacke.
Waaw, dëgg la, xasida yi moom dañ koo war di ko jàng, ndax Sëñ Tuubaa bindalu ko kenn, ñun la ko bindal, ñun murid yi, pour ñu koy jàng ak ñëpp rek. Képp koo xam ne bëgg nga ko rek, Sëñ Tuubaa ñun la ko bindal pour ñu koy jàng. Di ko jàng nag, ñu ngi koy jàng, ñu war di ko sellal bu baax a baax a baax. Waaw, ndax ñun moom amuñu lu dul xasida yi. Waaw, xasida yi képp la ñu am, amuñu lu dul moom. Waaw, ndax sëñ bi xamuñu lan la daj ci xasida yi ba bindal ñu ko, kon nag ëpp naa ñu koy caaxaanee. Waaw, képp koo xam ne am murid nga nag laa wax, xasida yi moom doo ko caaxaanee. Waaw, ñu ngi koy jàng ñuy sell te ci seet borom Tuubaa rek, te bañ ci di seet ak ngistal ak yooyu amul solo, yooyu moom baaxul, wax dëgg fa Yàlla la ñuy tardé. Waaw, te ñu bañ ñu bàyyi foo xam ne dañ ko fay jàngee ñu fay nekk di ci bërëxal ay baat, ndax kat am na mag ñu ne fépp foo xam ne dañ fay jàng xasida ñu fi bërëxal ay baat, boo la jëmal xayam noonu la bërëxalee sa biir bàmmeel. Te loolu moom ñoo ngi ñaan ñun ñëpp rek Yàlla suñu borom Yàlla ñu ci musal. Waaw, nañ fonkaat xasida yi bu baax a baax a baax.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, mu ne ngeen fonkaat xasida yi bu baax a baax. Xasida yi Serigne Touba fàggal nañu ci lépp, lépp loo xam ne ci ay njariñ la ci jamono, maanaam ak fanu jëm yëpp Serigne Touba tënk na ko ci xasida yi. Di leen ñaan comme ni ko si Ibrahima Mbacke suñu invité waxee, ngeen bàyyi ko xel te di ko sellal te di ko def ni mu waree. Kon nag bu loolu jàllee, ñu ngi lay dagaanaat nga soññi ñi nga xam ne si mooy ndaw ñi yoonu murit, nga am loo leen ci leeral tuuti ban gën a dindee ko daal.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndaw ñi ñoo ngi leen di dénk ngeen dolli ak farlu ak góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax jamono ji ñu toll kat lu ñu sànk daa yomb lool, lu ñu sànk daa yomb lool. Ñun ndaw ñi la ñuy wax, lu ñu sànk dafa yomb lool. Fi mu toll nii moom gis nañ yëngu-yëngu yi nga xam ne moom am na jamono bi yu bëree bëri, ñi nga xam ne ñoo fi nekk di saboter diina ji ak islam, di tardeel yoon wi, ñooñu nga xam ne dañuy maanaam pour yàq ñu dong moo leen tax a jóg. Te loolu nag il faut que ñu am ak personnalité suñu bopp, te xam liñ doon, te gëm li, te gëm ki ñu am muy borom Tuuba. Waaw, Ndax nuñ def nuñ melit moo ñu ko def. Waaw, nañ fexe daal ba bëgg borom Tuubaa lool. Lépp loo xam ne ñoo ngi ñu ciy dugal lu bokkut ak borom Tuubaa moom ñu bañ ko, ndax loolu moo amul solo. Képp koo xam ne nag moom ñoo ngi lay woo ci leen loo xam ne du borom Tuubaa, loo cam loo mën a daw na nga ko daw, loolu moom musiba la moom. Te léegi loolu suñ jamono ji moom seetlu nañ ko fi, bëri na fi lool sax, lool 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 sax. Ñi nga xam ne dañuy mbubboo diine gi te duñ ay diine, te duñ ay murit, wala ñuy mbubboo diine gi te ci boole yeneen ak yeneen yoo xam ne bokk si, te loolu moom ëpp naa def. Waaw, comme ni ko sëñ Isaa waxee rek, dañoo war moom di fonk, di fonk, ñuy fonk, ndax yoon wi moom yaakaar naa képp koo xam ne bëgg ngaa baax moom suñ borom dana la defal nga baax moom. Képp koo xam it bëgg ngaa bon moom boo ko bëggee rek mooy noonu. Waaw, ñii baax nag moom ñoo ngi baax ba léegi, ñii bon it ñoo ngi bon ba léegi. Waaw, te jamono ji moom lu sànq ndaw ñi dafa yomb lool sax, lool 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 lool, ndax chaque jour boo xëyee maanaam da nga gis ñu naan diw nangam dafa yàqu, te loolu dara waralu ko dul ay àndandoo. Kon àndandoo moom dafa doon loo xam ne dafa am solo, ndax dañuy wax ne nit moom soo bëggee xam na mel, xoolal àndandoo ba na mel rek, jërul laaj jërul dara, xoolal àndandoo ba nu mel rek, jàppal ne kooku moom noonu la mel. Moo tax dañoo war di tànn ay àndandoo bu baax a baax a baax. Waaw, àndandoo moom dañoo war di ko tànn, ndax bari na àndandoo yoo xam ne dañ lay sànq. Da ngay gis nit ko xam ne day baax lool, waaye àndandoo ba moo koy yàq. Sooy ànd ak nit ki tey mu ne la nañ def lii, soo mu leen nañ def lee, xam nga kooku bu yàggee moom nga topp ko ci ni mel, te loolu moom ëpp naa def.
Waaw, kon bu ko defee Cheikh Ibrahima Mbacke, leere li am na solo, ñëpp ñoo ko déggandoo. Kon nag ñu ngi demaat ngir bañ a guddal rek, ngir bañ a guddal, xam na si temps bi tënk nañu. Ñu ngi lay ñaan nga li nga xam ne si mooy xasida yi, boo ci amee ay njariñ yoo xam ne si mën nga koo baaxee ñi nga xam ne si ñoo ñuy suivre ci TS TV, nga baaxee leen ko, ndax dañ ne xam-xam du doy. Kon nag ñu ngi lay déglu bu baax a baax, Cheikh Ibrahima Mbacke.
Waaw, dëgg la, xasida yi moom dëgg la, ñu koy jàng am na njariñ lool, waaye nag ñu xam njariñ li it dafa gën. Waaw, ndax suñ borom, ndax suñ Tuubaa mi nga xam ne moo bind xasida yi defal nañ ci loo xam ne bu ñu koy jàng dinañu jariñ. Waaw, war nañ ko mën a jàng sax sans ay njariñ ak yooyu, waaye njariñ li it da cee bokk. Waaw, wax nañ ne xasida wala xadd karram naa bani aadama, xasida suñ Tuubaa noonu la ko tuddee, noonu la ko tënkee. Ñu ne xasida képp ku ko jàng, yonente bi day jël loxoom bi teg ko sa digg bopp ba keroog nga yeggal ak malaayika yi. Wax nañ tamit ne jaawartu moom yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko, te lu mat a mokkal la. Waaw, mooy passeport bu àjjana, passeport àjjana, loolu daanaka sax ñu bëri noonu lañ koy tuddee, passeport àjjana, lu am solo la moom tamit. Wakaana xaqan tamit alaynaa nasrul mu'minin, wax nañ ci ne képp koo xam ne dañ koo tëj ko sax, képp koo xam ne ci caabi da koo féete ginnaaw, mooy dañ ko tëj ko sax, soo jullee gee ba pare soo ko jàngalee bu soobee Sëriñ Tuubaa foofu dafa yàgg. Waaw, te képp koo xam ne it yaa ngi am ay soxla di jàpp ba seel di ko jàng, bu soobee Sëriñ Tuubaa suñu borom ne la fajal say aajo. Boo leen demee it téere suñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moom da ngeen fa fekk njëriñ yu ëpp yi may wax sax, xam na ñun sax xamuñu ci sax lu bëri, waaye suñ Alaaji Mbàkke moom bu leen fa demee da ngeen fa fekk yu ëpp yi ñuy wax sax, yu gën a am njëriñ, te njëriñ yi yu mat a xam la, yu mat a bàyyi xel la tamit. Waaw.
Cheikh Ibrahima Mbacke, maanaam mujjee nga maa daaneel nag, maanaam xasida yi dafa nekk loo xam ne si yëg-yëg da ciy am yëg-yëg. Koo xam ne si yaa ngi jàng xasida yi te sellaloo ko, maanaam doo mën a xam yëg-yëg googu. Xam nga kan moo mën a xam yëg-yëg googu? Ki nga xam ne si moo ngi jàng xasida gi di ko sellal comme ni mu waree. Kon nag ñi ngi soññ ñi nga xam ne si ñooy muridi, ñi nga xam ne si ñooy mboolem tarxiya rek, di leen ñaanal fanu gudd, wér gi yaram, di leen soññ ak góorgóorlu bu baax a baax. Ginnaaw bu loolu jàllee, loolu rek lañ fi amoon ci itam fii ci suñu émission soññu ndaw ñi. Ba beneen yoon dana leen indi beneen émission soññu ndaw ñi boo xam ne si moom mooy dàq yi nga xam ne moo lañ ko def. Kon bu ko defee ñoo ngi nuyu suñu ñaari waajur, Yàlla guddal seenu fan ba lépp loo xam ne naa la xam ne si am nañ ko si ñun ñoo xam ne si ñoo njaboot gi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala àggale ko ci ni mu waree. Di ñaanal ñi nga xam ne si mooy mbooleem koo xam ne yaa ngi yëngu ci murid gi, yaa ngi ahlu xasida, ñu ngi lay ñaanal lépp li nga xam ne si mooy sa yëngu-yëngu, mooy sa bëgg-bëgg ci xasida yi, Serigne Touba Xaadim Rasul defal la ko. Kon nag ñi ngi bàyyi Cheikh Ibrahima Mbacke mu tàggu ñu xam ne si mooy mbokk yi.
Waaw, dëgg la, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu comme ni ma ko waxee woon may doog a tàmbali rek. Ñoo ngi nuyu ki nga xam ne mooy suñ président TSTV di suñ Moutala, di nitug diine, di nitug lislaam, koo xam ne dara ñoru ko lu dul Serigne Touba. Ak ñoo ngi leen di nuyu moom daal, na ko ñëpp ñaanal lim nal ci yoon suñ Touba bi, suñ borom saafaral ko mu yeggale ko ci ni mu waree incha allah. Xam nga comme ni ko sëñ Issa di waxee, kuy dund xasida yi moom daa yemut ak dara, ñi koy dund it yemuñoo kenn. Képp kuy dund xasida yi du yem ak ki ko du yem, képp koo xam ne moo ngi dund xasida yi du yem ak ki ko du dund. Te loolu moom léegi jamono ji yaakaar naa gis nañ ko, gis nañ ñi koy dund moom ni ñuy doxee.
Waaw, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp nag ak suñ cameraman yi, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Seen taxawaay am na solo, am na solo. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Waaw góor, comme cameraman niñ ko waxee, man sax maa ngi leen di fàtte, waaye jëru leen a fàtte ndax lépp yéen a. Booba léegi yéen a ngi toog fii ànd ñun ci émission bi, bàyyiwu leen benn yoon. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal, di leen ñaan tamit ngeen gën a bàyyi xel seen émission Soññu Ndaw ñi, te abonné ci nga xam ne si mooy seen TS TV, te bës cloche bi pour lépp loo xam ne si émission boo xam ñu ngi ko fiy jàllale nga mën di ko seetaan ci émission TS TV. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu.